Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokkum taalibe yi, mbokki jullit ñi, maa la Yaya Jeeju, maa bëggoon waxtaan ak yéen ci jaaru jaar Cheikh Mouhamad Lamine Cissé Coly, taalibe Sëñ Touba la woon ci jamono Sëñ Touba. Kon dama ne bëgg a tegal histoire am tuuti, ku ko xamul mu xam ne ki noonu la demee woon. Benn xale bu góor boo xam ne jamonoy tuubal nit ñi mu ngi tuddoon, balaa booba mu ngi tuddoon Akili Mbenn Koli. Yàlla def mu am benn Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye bu duggoon fii dëkk Bayla di tuubal nit ñi. Fekk bala moom bés bu mu commencé di attaqué Bayla, mu am benn commerçant bi daan jaar fii di jël jënd fële bagage am Gàmbi, di jaar fii di jaayaat suñu maamati maam yi. Kon bu ñëwee bés boobu tembe ci attaque boobu, mu waxtaan ak suñu maamati maam yi bu jigéen ñi, ñu ne ah, comme lii xew na ci dëkk bi, dama bëggoon ngeen jox ma xale yi ma jàll leen ci Gàmbi ba yëf yi tembe, ma andiwaat leen. Kon ñoom tamit ñu déggoo ci cadeau boobu, ñu jox ko xale yi mu yóbbu. Boobu jamono boobu amuloon tali bi bu jubal ba Gàmbi comme tey nii, boobu ci rukk la woon ba ñu yegg Gàmbi. Ñu yeggee Gàmbi, jaay nag, jaay fa séeram, jox ko benn syrien libyen, libano syrien, mu nekkoon foofu di liggéey comme mbindaan. Ñenn ñi ñu jaay leen foofu ci dëkk bi, mu romb ak Kacili Mbenn Koli ci Kajoor. Kon bu ko yóbboo foofu, egg foofu ci Kajoor, mu tuubal ko, jox ko sant Siise. Waaye fii bu mu juddoo fii mu ngi santoon Koli, waaye buñ ko tuubaloon ñu santale ko Siise Koli. Doon tuubal ki ko jëlee fii ba foofa, jaay ko Gàmbi, jaay ko Siise boobu. Bu yeggee ci Kajoor, mu nekk foofu di liggéey. Daa fekk nag nekkoon xale waxambaane bu mënoon liggéey, sawar ci liggéey. Waaye ji nag noonu la ko doon utiliser, di ko tuubal, di yóbbu addiya Seen Tuuba, di ko tuubal, di yóbbu addiya Seen Tuuba. Ba benn jamono mu ànd ak moom ci Kajoor, dem seeti yóbbu addiya Seen Tuuba. Bu mu yeggee, Seen Tuuba ne ko: "Ki nga bàyyi ci biti mooy kan?" Mu ne ko: "Kooku sama jaam la." Mu ne ko: "Kooku boo xamoon ne ki kooku du jaam, kooku missionnaire la. Am na li tax ba mu jógee fu mu jógee ba fii. Kon bëgg naa boo leen delloo na bi liggéey bi noppee, andi leen ma ko fii, ma xam ni mooy def ak moom." Faf Yàlla def bu ñu delloo ba commencé égali seen liggéey, balaa ñu égali seen liggéey bi, pa bi ku ko yor, ku ko tuubaloon, mu nelaw ci liggéey. Doom yi bëggoon ko téye foofu. Mu ne leen: "Ah, man daal am na li ma waxtaan ak seen Tuuba, bëgg naa yegg foofu." Yàlla def ñuy xëccoo ba mu yàgg, ñu bàyyi ko mu dem fekk seen Tuuba. Kon ba mu demee fekk seen Tuuba, seen Tuuba jox ko Fadiama Ñang. Fadiama Ñang moo ko tarbiwu, bind ay téeram. Waaye nag am na lu xewoon tamit ci diggante boobu. Jumaay Tuuba, ñoom ñoo doon dindi ñaax yi pour seen Tuuba def pose première pierre jumaay Tuuba boobu. Bokk na ci ñu doon dindi ñax yi. Waaye nag bu mu tarbiyu ba mu matal tarbiyu lépp, bind ay téeram, Fadiama, seen Fadiama Ñang yóbbu téere bindam yëpp jox ko seen Tuuba. Seen Tuuba ne ko léegi amul lu des, matal na, kon il faut mu dellu dëkkam. Dëkkam mooy Bayla. Bayla mu ngi dëkk, mu ngi bokk ci département Bignona, arrondissement Sindian, commune de Suel. Bayla foofu la situé wu, mu ngi ci Transgambienne bi. Waaw, incha Allah rabbi, kon ngeen ko xamee noonu. Waaye nag balaa mu ñibbisi, seen Tuuba tabal ko Raayu cheikh. Kon Sëñ Tuuba ci jamonoom benn cheikh la mu ci Casamance, mooy Cheikh Mouhamad Lamine Cissé Koli. Cheikh Mouhamad Lamine Cissé Koli moom mooy cheikh Sëñ Tuuba ci Casamance. Kon bu naan mouridisme dëgg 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 dëgg, fii la tàmbalee ci Bayla, département Bignona, arrondissement Sindian, commune bu Suel tey. Kon loolu bu amee, mu ñibbisi ak ay taalibeem, ñëw sànc daara fii. Daara baa ngi fii ba léegi. Ah, daara bi nag bu ñëwee nag, kenn tuubloon ci jamono yooyu ci joolaa yi, moo commencé di tuubal par kenn kenn, par quartier ba quartier, par dëkk ba dëkk. Kooku nag Yàlla mayoon na ko baaxaay boobu. Kon ñu xam lépp ci Yàlla la, parce que yaayam yónniwu ko, waajuram bu góor yónniwu ko, Yàlla moo ko tracé ay jaar-jaar fu mu war a jaar ba egg fu mu egg, ba dellu si ñëw sànc islam fii ci bërëb bi di tuubal ku nekk. Xelkom fii la tàmbalee. Waa dëkk yi wër ya Bayla yëpp dañuy ñëw di ko béyal ceeb, day ñëw di ko béyal gerte, day ñëw di ko béyal mbokk. Kon Xelkom yàggan na ci biir Sénégal, warat rawatima ci biir Bayla bi. Kon nañ ko xàmmee noonu. Ah, nañ sant Yàlla, ñun tamit ci yoon boobu la ñu nekk. Waa Touba ba léegi am na ñuy ñëw di ziar fii. Jamono yi seen fallu daf daan yónni fii camion bu fees dugub, ceeb, ñebe, mbokk, ñu wàcce ko fii. Jamono yi seen Saliou daf daan yónni isbuti nekk Ziguinchor, ñëw di wàcc di jàng si xasida. Seen Mutada ci dundoom ñëw na ba ci biir kër gi. Kon waa Touba yëpp, waa mbokk murid yi, mbokk taalibe murid, nañ xamee ne ki am nañu cheikh bi nekk fii ci Bayla, bërëb ci commune Suel, dëkk bu ñu naan Bayla. Kon nañ ko xamee noonu. Xëy na dama xaw a gudd tuuti, waaye mais histoire dafa gudd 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 ba nga xam ne moom il fallait ma tënk ko noonu, comme ça ñëpp xamee ko noonu, incha Allah. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mbokku taalibe yi. Xam ne ki chaque décembre bi ñëw dañ koy defal ziara, moom la ñuy def chaque ren, incha Allah dañ koy def le 25 décembre, incha Allah rabi. Yàlla yóbbu ñu ba booba. Kon invité nañ ñëpp, taalibe yëpp, nañ xam ne ki fii ci Casamance am nañu cheikh boo xam ne moom jamono seen Touba la woon. Jamono bi depuis bi mu demee Touba ba ñëw, fii lay jógee, fii Bayla ak ay taalibeem di yóbbu addiya seen Touba jamonoom, te tànk lay doxee. Jamono boobu amuloon oto, day jóge fii ba Bayla, depuis Bayla jaaree par Gambie dem ba Touba di yóbbu addiya. Yàlla, parce que dafa yàggoon foofu, xaw a yàgg foofu tuuti ci Kajoor. Donc bu muy Sëñ Tuubaa bu mu ko bàyyee toog ko raaya Cheikh Mouhamad Lamine Cissé Koli, bu mu ñibbisee jaaraat na par Gambie. Bu mu jegee féeri bi, fu mu toog di noppalu ak taalibeem, ndekete rakkam bu jigéen ci kër googu lay sëy, ci nit ku xees pecc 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 la doon sëyal. Ñu Yàlla def ñu gisante foofu, xamante, kenn ku ne xamee sa morom, lëkkante. Rakk ji bëggoon mu des foofu, mu ne ko déedéet, man dafa am mission bi may dox, danga may jégal ma dem ba beneen yoon. Noonu la ñëwee faf moo dajak benn góor waa Badiana, moo ko andi ba Badiana, famille Jeeju Kunda. Bu mu ñëwee ba Badiana, kooku andiwaat ko ba dëkk ba Bayla ci commune Suel. Bu mu yegsee, mu jubali ci quartier bu ñu naan Banana, parce que moom Jeeju Kunda, ci quartier boobu Jeeju Kunda rek ñoo fa gën a bëri. Kon bu mu yegsee foofu, mu joxe xibaar ni ki am nañu gan, mais nee na moom waa Bayonga la. Ñu ne ko bisimilah, na ñëw. Waa bu mu waa Jeeju Kunda buñ ko gungee si mu ñëw ba ci biir Bayonga, ñëpp a toog di naan mooma du moom, mooma du moom. Mais fekk Sëñ Tuubaa newoon na ko da ngay dellu, mais dina am werante suñu dooma wala du moom. Ci gannaaw loolu yëpp mu ngi laajte ana diw, ñu ne ko waaye kooku nelaw na, ana diw nelaw na, ana diw nelaw na, waaye taxul ba ñu gëm ni ki diw seen doom la, parce que ñoom seen doom bu ñu bàyyante ak ñoom xaw naa yàgg te kooku tuubuloon, du jullit. Kon keneen bu ñëwee nekk jullit naan moom mooy diw, gaawuñu ko gëm. Léegi comme Serigne Touba daf ko newoon werante bu amee da ngay wane sa tànk bi am ngay dafa am lekket, waaw dafa am soon a gaañu tànk bi, mu ne Serigne Touba ne bu incha Allah rabbi dina am ku rappelé wu ne ki suñu doom de bu dee moom la, am na benn cicatrice bu nekkoon ci yaram ci tànkam bi, waaw bu dee moom la dinañ ko xam. Yàlla def werante nañu, werante werante werante, am na benn mag bu rappelé wu loolu, mu ne ah diw de bu dee mooma musoon na gaañu fii ci tànk bi, kon lekket bi war na fa nekk. Mu dugg ak ñoom ci néeg, mu wone tànk bi, si lañu soog a gëm ni ki ndekete seen doom deewaloon ci xeex boobu. Kon loolu laa amoon li may yokk ci waxtaan bi. Kon nañ ñëpp ko xamee noonu, météo na trop trop ci moom, mais bu mu ñëwee ba samp dëkk no ak dafa dëkk, dafa njëkkoon dëkk ak waay waajuram, waaye ñooñu du ñu nekku ñoon ay musulman. Il a fallu mu toxu, dafa toog foofu quelque temps, mu toxu dem dëkk beneen, mu leen di tuubal par kenn kenn, leen tuubal par kenn kenn, quartier ba quartier, quartier ba quartier, dëkk ba dëkk. Waaw, taalibe mu njëkk a mémoriser Quran bi moom mooy sama turandoor Yahya Jeeju. Waaw, moo njëkk a mémoriser le Coran, incha Allah rabbi. Kon ma leen di jaajëfal bu baax a baax bokki taalibe yi, jërëjëf.